Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo. El Hadji Sidy Lamine Niasse, Walf Quotidien dem na 6 at a ngi nii ñuy fàttaliku gannaaw bu mu génnee àddina. Moom njiital groupe Walfadjri, doonoon koo xamante ne kàddoom saay bu jiboon askan wi root ci lu bëree bëri, daawoon na taxaw askan wi ci fànn yu bëree bëri. Yéen kaay bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Bokk na ci liggéeyam fës lool ci réew mi, ci nees mun a def ba Sénégal munoon a jëm ca kanam, doon lu yitteloon, doon lu soxaloon El Hadji Sidy Lamine Niasse. Bokk na ci tamit ci wàllu démocratie, ñoŋol na ci lu bëree bëri ci wàllu liberté de la presse ak itamit liberté d'expression. Béy na ci waar wu yaatu yaatu ci njàngaleem diine ji. El Hadji Sidy Lamine Niasse béy na ci waar wu yaatu yaatu. Walf Quotidien moo ñu ko yeggee. Mbirum Palestine ñoroon loolu El Hadji Sidy Lamine Niasse, ba tax na ci biir yéene kabi di Walf Quotidien, kii di directeur bu Walf TV, Walf FM, Moustapha Diop, bind ci bataaxal ne ku daan taxaw askan wi dem na, moom El Hadji Sidy Lamine Niasse. Waa AFOG, waa fans club daanaka di waajal ngir delloo ko njukkal ci bëccëgu tey ji. Mu ngi ci yéene kabi di Walf Quotidien. Yéene kabi di Sud Quotidien, ci jamono joo xamante ne état mu ngi càmbar presse bu Sénégal, entreprise de presse yi fi ne, daanaka Alioune Sall di jëru ngi ñu denk wàllu communication jot naa def xayma ci entreprise yi fi aw yoon ak yi ci awut yoon. Mu ngi ci yéene kabi di Sud Quotidien. Le Quotidien xëy di ñu ko limal, daanaka liste bi génn gum. Yéene cabinet liste provisoire la jëm ci tamit ci li jot a xew ci 30 ci 300 entreprise de presse ak 80 ci ñooñee jot nañ leen a càmbar. Waaye nag 120 ak 112 lañ ci jàpp ne ñoo tegu ci yoon, bu ñu sukkandikoo ci ministère gi yor wàllu communication. Ci ñi teguwul ci yoon, gis nañ ne Le Quotidien ca la bokk, 7TV, Sen TV, L'As ak yeneen i média. Loolee nag doon lu metti lool waa CDEPS. Ci biir yéene kab yi di Le Quotidien, Maïmouna Ndour Faye, njiital 7TV, fëgg ci table ji, jàpp ne lii munta nekk, yenn maana te duñ ko seetaan. Nguuru ko Bassirou Diomaye Faye dañoo jóg ngir nasaxal presse bu Sénégal. Yéen kabi di L'Évidence moom la desandi ci wàllu CDEPS. Kuréel googe jot naa ñaawlu dogal gi nga xamante ne moom la jër ngi ñu dénk wàllu communication jël, am ñu mu jot a xamle ne ñoo dagan, maanaam ñoo aw ci yoon ak ñu awut ci yoon. Mamadou Ibra Kane jàpp ne am na ci loo xamante ne duñ ko may nguur gi, ba tax na daañu jàmmarloog moom, daañu kalaame mbir yi fu mbaxana doone benn. Yéen kabi di L'As ne li ci gën a doy waar mooy presse beek média yi ñu jot a zappé, maanaam ñi ñu gis ne awuñ ci yoon. Ci ñooñee bokk na ci L'As. Yéen cabinet te moo ne de rédacteur en chef ba Isik la génne, daanaka 2007 ba léegi mu ngi ci métier mi, te nee nañu defagul at yi nga xamante ne moo tax ñu war ko mun a jox daanaka këru yéen kaay. Groupe bu Madiambal Diagne ak Maïmouna Ndour Faye ak Aïssatou Diop Fall, ñoom dañ leen caa beddi ak bu Bougane Gueye Dany ne awuñu ci yoon. Ba tax na Badara Pouy bu Pastef ay kàddoom ci biir yéene cabinet, lu jëm ci wàllu L'As ak Quotidien dañ ko war a xoolaat. Bokk na ci Maïmouna Ndour Faye xam leen ne daañu yóbbu mbir yi fu mbaxana doone benn, dañ ko kalaamee ca Cour suprême ngir yoon mun cee addu. Yéen kaabi di yor yor gi ne si wala gum nañu liste yi nga xamante ne moom la média yi ñu autorisé yaa ñu gis ne ñoo tegu ci yoon. Jawr ngi ñu dénk wàllu communication Alioune Sall wax na ca, jàpp ne daanaka liggéey gu ya mag a mag yaatu la ñu def, dañoo bëgg a indi yoonal ci presse bu Sénégal. Mamadou Ibra Kane bu CDEPS jàpp ne décision gi ni mel dafa féete boor, am na ñoo xamante ne nguur gi dafa jóg ngir singale leen, ngir nasaxal seen liggéey. Maïmouna Ndour Faye jot na ko déggal. Njiital 7TV jàpp ne lu mu laaj daañ ko ca def ngir ba ñu delloo leen seen àq ak yelleef. Mame Biram Wàcc di taskatu xibaar jàpp ne ci li ni mel nguur gi warta deltu ginnaaw, na ci dem ba jeex tàkk. Lu aju ci aide à la presse, daanaka yokkute am na ca, ndax 1 milliard ak yu toftal la woon, 1 milliard 900, yóbbu nañ ko ba ci 4 milliards. Yéen kaabi di yor yor gi moo ñu ko yëggee. Yéen kaabi di Enquête ne jafe-jafe tàbbi na ci këru tasukaayu xibaar yi. Lu toll ci 112 la ñu gis ne ñooy organe de presse yi tegoogul ci yoon, gannaaw xayma gànca def ci lu ëpp 300. Yéen cabinet 72 heures, maanaam 3 fan la ñu may yenn ci organe de presse yi ngir ñu xoolaat seen doxalin. Yéen cabinet Turbine gis ne daanaka groupe des médias dañ ko ca boolewul, ba tax na ñaxtu ki tàmbale fës. Ñoom gis na ne daal jaru ngi ñu dénk wàllu communication Alioune Sall dafa jalgati constitution bi, dafa jóg ngir bundu xatal yenn ci këru tasukaayu xibaar yi. Maïmouna Ndour Faye wax na ko ne duñu seetaan mukk ñu leen di nasaxal. Yéen bi gis ne dafa munta nekk ndax seen.
TV groupe la bu mag gu yàgg de jëmmal xibaar ci réew mi, te boobu léegi dañoo gis ne daanaka dañ ko bëgg a noppiloo ak ñeneen ak ñeneen. Yéen bi moo ñu ko yëggee. Le Mandat ne bokk na ci li xew ci métier tasum xibaar ak yoonal gàncax indi ba tax na ñu bari daañu def seen kéemtalaay kattan ngir mun a tegu ci yoon. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk, ci jamono joo xamante ne ba léegi waa Takku Wàllu ca Assemblée nationale, googule groupe parlementaire, ne àndaguñu ci ñen leen xañee juróom-ñetteelu poste vice président bu Assemblée nationale. Moom soxna kii di Aïssata Tall Sall, député bi, jàpp ne daañu kalaame mbir ya fu mbaxana doone benn. Mu ngi ci yéen bi di Le Mandat. Yéen bi di Réew Mi Quotidien des ak ñun ci li xew ci ndajeb conseil des ministres gi woon démb. Yéen cabinet ay dogal tukkee na ca jëm ci jëmmal li nga xamante ne mooy projet de loi de finance initiale bu 2025 ak i tamit projet de loi de finance rectificative bu 2024. Yéen cabinet ci lu yàggatul loole yëpp dañ ko jébal Assemblée nationale ngir ñu war ko mun a càmbar. Waaye nag bokk na ci premier ministre Ousmane Sonko xam le ne ci lu yàggatul mun nañ ko séntu ci Assemblée nationale ngir mu amal direction déclaration de politique générale am, moom premier ministre Ousmane Sonko. Yéen bi di Walf Quotidien tëjee Sidy Lamine Niasse mi xëy mi mu xëy delloo njukkal, di ko ñaanal say su ne Yàlla xaare ko ci àjjana gën a kawe.
Waa Sénégal, di nuyu waa diaspora. Serigne Cheikh Sarr, le marabout voyant, moom laay woowee the king of the ki Yàlla may xam-xam ci wàllum faj. Nee naa la foo teg sa loxo mi xasan bul fa bàyyi. Fii la lépp di leere, borom seet bu leer bi, Serigne Cheikh Sarr, le guérisseur des maladies. Nee naa la hémorroïde, ulcère, prostate, lépp ci gàncax ak ay reen, cataracte, glaucome ak bépp jàngoro bu nekk ci nit. Duñu bàyyi ndoxum siti bi sonal ñépp. Wooteel si numéro bi gaaw ngir mu saafaraw: 77 035 54 57, wala nga woote ci 77 736 76 21. Serigne Cheikh Sarr nekk fii ci diwaanu Daaru Cubb. Dama ki ko mën ak ki koy jéem du benn. The king of the king of the.